Chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladina astafa. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Mbokk yi, dellu siwaat nanu ci sunu jotaay bi ñuy faral di seq, di ci jéema tontu ay laaj. Am na ab lim bu fi ñëw ci ay laaj, nu fas yéene jéema tontu laaj yooyu. Laaj bu njëkk bi, boroom dafa bëgg a xam ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci li ñuy tudde al mi'raaj, mooy yéege gi ko Yàlla yéege woon ci asamaan yi, ndax booba it alburaax la waroon, nim ko waree woon ba mu jógee Màkka jëm almasjidul aqsa. Waaw, wax nañ ko de, wax nañ ko de, wax nañ ko de. Ñi nettali wax nañ loolu, wax nañ ne moom la moo ko jëlee Màkka andi ko almasjidul aqsa, waaye moom la waraat itam ba fi yéeg ci kaw. Wax nañ loolu. Wax yu mel ni nag, lu ci ne daanaka lu ñu wax rek keneen dana wax leneen, waaye daal wax nañ ko, bokk na ci li ñu wax daal, bokk na ci li ñu wax. Ñaareelu laaj bi, boroom dafa bëgg a xam jaay dara rek te wàññiwuñ ko, nattuñ ko, xanaa mel na dañ koo jël noonu rek jaay ko. Loolu xam na ne dagan na, waaye mu bëgg a xam ci yenn sart lay dagane. Waaw, lu ñuy natt, lii cosaan mooy dañ koy natt, lu ñuy peese ñu di ko peese, lu ñuy wàññi ñu di ko wàññi. Waaye nag danañ maye léeg-léeg ñu bañ a def noona, xool ko nii rek daal ne lii lépp daal nangam lañ koy jaayee rek, yi jënd bu ci bu jub bu ko juboo, bu ci dëppoo mu jënd. Am na sart nag, sart yi bokk na ci na bañ a doon loo xam ne ki koy jënd benn benn ya la jublu, benn benn ya. Bu dee benn benn ya la jublu moom, kon kenn du ko xool noonu rek jal ko noonu rek jaay, ndax benn bu ne da ko soxlaa nam mel, kon da ko jaay benn benn. Loolu bokk na ci yi nga xam ne mooy mënees naa wax sax moo ci ëpp solo, mooy na fekk daal doonut loo xam ne ki koy jënd benn benn ya la jublu, waaye bi mu dajaloo rek la bëgg, lépp daal la bëggandoo rek, waaye du ne benn benn, da ciy bàyyi xel benn bu nekk nu mel rek. Diñ ci jox misaal lu mel ne ay yére, ay yére muy ay mbubb, ay mbubb koy jënd, mbubb mu ne da ngay soxla mu mel nangam, booba dañ ko war a def benn benn, bu ci ne nga xam njëgam, ñu jaay la ko njëgam. Loolu misaal la ci. Bu fekkee demewut noonu nag, danañ ko mën a def noonu ne rek nangam lépp jar rek ñu jaay lépp. Sart yi ci dolliku mooy kiy jënd na ko gis, na gis li muy jënd. Beneen bi itam mooy na fekk ñoom ñaar kenn xamu ci num toll, kenn xamu ci num toll ci natt wala ci peese, wala ñoom ñaar ñëpp ñu xam ko, waaye bu ko ci kenn xam daal, kenn ka ci des bañ koo xam. Bu fekkee kenn ki xam ne nangami kilo la te ka ci des xamu ko, du baax. Bu kenn ki xamee ne nangami àndaar la te ka ci des xamu ko, du baax. Ci misaal, yooyu bokk na ci saati. Saat na ba bañ a bari lool itam, bañ a tuuti lool it, ndax bu baree lool du neex a nattale, bu tuutee lool it du jar nattale. Danañ ko mën a wàññi bu dee lu ñuy wàññi, danañ ko mën a peese bu dee lu ñuy peese. Yooyu daal mooy sart ko. Ñetteelu laaj bi, boroom dafa bëgg a xam yan naafila la ñuy yalu ak yan naafila la ñuy biral, yan naafila la ñuy jàng alxuraan dañ cey jàng ko jàng ci suuf yalu, ak yan naafila la ñuy jàng alxuraan dañ cey jàng ci kaw biral. Tënk bi dañ naan rek naafila yi guddi yépp biral ko moo gën, mooy jàng ci ca kaw moo gën.
Naafilay bëccëg yëpp jàng ci ci suuf moo gën. Waaye ku safaanoon it, mooy gu guddi mu jàng ca suuf wala gu bëccëg mu jàng ci kawit, du yàq julleem. Waaye lee lañ taamu, bu dee guddi ñu biral, bu dee bëccëg ñu yalu. Ñeenteelu laaj bi, borom dafa bëgg a xam ndax dana dagan ci jullit ay ñam yu yàqu mu di ko jox ku dul jullit, kooka di ko xonte mbaam xuux. Déedéet, bu xamee ne moom la koy, loolu la koy doyee, du ko jox. Bu xamee loolu la koy doyee, du ko jox. Bu dul ne xanaa mu doon mbaam xuux moo xam ne dafa dem bay nara dee, day nara dee, xett ñu xettali bakkanam. Xettali bakkan moom bakkan la rek, duñ ca xool bakkan ba lum doon, dañ koy xettali. Waaye nag bu dul loola, lu dul di ko xont rek, loolu moom jullit du joxe aw ñam wu ñuy xonte mbaam xuux, ndax mbaam xuux jëfandikoo ko daganut. Kon di ko toppatoo ngir mën koo jëfandikoo, ku koy def bu ko ci jullit jàppale, jàppale nit ci lu baax baaxut la, loolu dañ koy tere. Juróomeelu laaj bi, borom day wax ne dafa am ilimaan joj dafa sol, xam naa lu mel ne chemise ak pantalon, wala daal mbubb mu gàtt rek ak pantalon, ba bu sëggee ginnaaw gi day feeñ, di tiim tubéy ji rek day feeñ. Mu ne da koo def nag, ñi doo toppan ci ginnaaw ñëpp dem julliwaat. Muy laaj ndax noonu la. Waaw, loolu day bu feeñee ci kuy julli, dañ naan awraam ju woyof feeñ na. Awra ju woyof nag bu feeñee ci julli te borom tay ko te mënoon koo muur, kon julleem day yàqu, dafa war a baamuwaat. Ilimaan nag bu julleem yàqoo, ci li ci ëpp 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 julli ñu topp ci ginnaawam day yàqu. Kon foofu jullee moom yàqu na, ñu topp ci ginnaawam seen julli yàqu na. Kon julliwaat gi ñu def noonu lañu war a def. Dañoo war a wax ak moom nag mu bàyyi ko. Moo tax sax ñuy bañ loolu, moo tax dañuy bañ kuy jullee mbubb mu gàtt ak tubéy rek. Dañuy bëgg mbubb mi wàcc, wàcc ba weesu fi tubéy ji tàmbalee. Loolu moom la ñuy santaane ci julli, waaye mbubb mu gàtt ak tubéy rek dañuy bañ, dañuy sib ko jullee. Rawatina bu fekkee li day waral lii moom, boobaa day yàq julli, ndax ki koy def moo ko tey te mën na ko sànk. Kon noonu la demee. Bokkut ak awra ji gën a diis nag, ji nga xam ne moom ku ko tey, ku ko teyute ci yam moom, bu feeñoon julli gi day yàqu. Waaye ji nga xam ne ju woyof lañ koy tuddee, feeñee te ki ko feeñal tey, ki mu feeñee ci moom tey ko te mënoon na koo nëbb, boobaa kon moom julleem day yàqu te julliwaat. Juróom benneel laaj bi, borom dafa bëgg a xam ndax sëñ bu mag bi, Cheikhul Xadim radiallahu anhu, ndax daanañ ko wooye borom Tuubaa wala sëriñ Xaadimu Rasul, ndax daanañ ko wooye Xaadimu Rasul lu jiitu muy dem ci géej gi. Fooguma ko de, fooguma ko de, fooguma ko de, fooguma ko. Moom ci boppam moom mënoon na koo jàppee boppam lu jiitu muy dem ci géej gi, mën na jàpp boppam Xaadimu Rasul lu jiitu muy jàppee muy dem ci géej gi. Waaye nit ñi di ko wax moom, foogu man daanañ ko def lu jiitu géej gi, ndax moo ci boppam dafa wax ne ci benn muy gaal gi mu jógee Ndar jëm Ndakaaru ngir dem ci géej gi, benn mu jublu ci li muy bëgg a wax ni, wala mu jublu ci gaal gi mu jógee Ndakaaru jëm Gabon. Foofu daal la waxee ne fi la ko Yàlla xamale ne moom liggéeykat Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, allamani rahmaanu fi safina bi annani xadimu dil madina. Safina nag mooy gaal, la ñuy wax gaal rek. Bu njëkk nag saxaar lañ ko daan wax gaal jéeri, bu dee arab ñu naan safinatul bar. Gaal yu géej nag lañ naan wax safinatul bahr. Kon bu dee safina rek, ñaar yëpp mën naa jamtal ñaar yëpp, mën na cee jublu saxaar gi ko jële woon Ndar jëme ko Ndakaaru, mën na cee jublu itam gaal gi ko jële Ndakaaru jëme ko Gabon. Waaye nuru wut ne daal daanañ ko tudde noonu moom lu jiitu muy dem ci géej gi. Ok. Juróom ñaareelu laaj bi, borom dafa bëgg a xam Lan mooy liggéeyal Sëñ Tuubaa ak nuñ koy liggéeyale ci jamono ji? Loolu de gudd na, mën naa gudd, waaye mënees na ko jéem a tënk itam. Mënees naa wax ne liggéeyal ko daal jamono bi mën di doon moom, la ca jiitu mooy topp ko, topp ay ndigalam, di bàyyi ay tere moo ci jiitu, mooy roy ko, roy, roy. Leneen li mooy bi fi nekkut muy jamono ji kon mooy di taxawu ak njabootam. Njabootam nag mooy ñi ànd ak moom ñëpp, moo xam ay bokk lañ ci wàllu askan wala duñu ay bokk ci wàllu askan, muy taalibe yëpp daal, di leen taxaw ci loo man. Bu dee ku Yàlla man, ku Yàlla may alal la, alalam mu ci taxaw njaboot. Bu dee ku Yàlla may xam-xam la, muy taxaw njaboot gi ci xam-xamam. Bu dee ku Yàlla may xel mu rafet la, mu koy defe ci noonu. Bu dee ku Yàlla may daraja, ku ne daal la ko Yàlla may rek ci taxaw njaboot gi. Mooy ñaareel bi, roy gi kon moo jiitu, te mooy di ko topp, di jéem a nekk ci lam bëgg, di jéem a sori lam bëggut. Ñaareel bi mooy di taxawu njaboot gi ci la nga man. Ñetteel bi nag mooy fexe ba di yaatal ab wooteem, di ko yaatal, fexe ba di ko jottali ñum jot, ñu ko jot, ñoo xam ne àggut ñoom daal. Bu dee ku amuk xam, xam ni ñuy waxe, moom mën nay wax. Bu dee ku àggul foofu nag, man naa fexe ba doon royukaay rek, ba ku ko gis mën a xemmem lim nekk daal. Mënees na ko tënkee ni ñuy liggéeyal sëñ ci jamono ji. Liggéeyal ko kon mooy loolu, mooy yett yooyu: di ko roy, di ko taxawu ba mu fi nekkee moom ci jëmmam, bu fi nekkul ñuy taxawu njabootam, ak nag di jottali ab wooteem, di ko tasaare, di ko àggale fu mu àggutoon. Juróom-ñetteelu laaj bi day wax ne ku doon bëgg a tukki la, timis jot tam fas yéene tukki, te jàpp ne bala àgg fu mën a jullee waxtu gee wépp day jàll, tax bi mu jullee timis ba noppi rek mu julli gee jiital ko. Waaye far Yàlla dogal nag demut, mu nekk fa far ba waxtu gee jot te demagut. Ndax kon day julliwaat gee wala julli gam ko julloon dana doy? Ginnaaw demagut nag, kon moom day julli gee bi waxtoom jotee, da koy julliwaat. Bu fekkoon mu dem nag, ci misaal, dem na bi gee di laata jot, far Yàlla dogal mu àgg te waxtu wi jeexagut, bu boobaa duñ ko wax mu baam moom, ndax lam def te waxtu wam koy def loola lañ ko sant, te mooy jiital gi. Bi mu ko defee rek, bu àggaatee ci biir waxtu wi itam du julliwaat. Kii nag dafa demagut moo tax, kon daa yéene woon a dem rek, waaye far yéene ji sottiwut, kon mooy demut ba gee di jot, kon nekkul ci tukki, nekkul ci tukki, kon day julli gee ci waxtoom, julliwaat kon lay doon, day julliwaat. Juróom ñeenteelu laaj bi, borom dafay wax ne dafa am kuy liggéey, waaye ba mu demee bay xool ñu asakaam, fekk na am na société muy liggéey ñu di ko fay weer par weer. Weer wi xam na buñ ko séddaloo ci bis yi, bis bu nekk ñaata lay tollool kon. Waaye nag dañoo toll ci biir weer wi, muy laaj ndax li weesoogun ci weer wi te fayaguñ ko ko, da koy limaale ci alalam, genn wàll ci asaka, wala day bàyyi bañ fay ko ko. Bu dee kuy liggéey ñu di ko fay fii ak fayuñ ko, loola du ko limaaleegun ci alalam. Loolu bokkut ak àtteb bor. Du àtteb bor, lii moom dañ lay liggéeye loo te waxtu wu fay wi jotagut, kon amagoo ko, kon doo ko limaale. Boo jotee ba noppi nga door a boole ci sa xaalis di ko limaale. Moo xam ku ñuy fay weer wu nekk, wala ku ñuy fay ay bis gu nekk, wala ku ñuy fay at mu nekk, ndax yooyu yëpp am na. Luñ ci mën di doon, bu ci nit ki jotee la koy door a moom. Bu ko moomee nag, te mat lu mu war a génne asaka, bu matee at da cee génne asaka. Fukkeelu laaj bi te moo mujj, boroom dafa bëgg a xam Ku jëflanteeg banque ba amee ca intérêt, nan lay def intérêt yooya? Jëflanteeg banque di ci amee intérêt mu ngi amee ci ubbi fa lu ñuy tudde compte épargne, mooy compte boo xam ne ku ko ubbi ci banque, banque bi da ko cee tegal dara. Teewul nag yeneen beneen compte moom buñ ko dul tegal dara, am na sax banque bu ne am na loolu tam. Kon ku ko ubbi da ko jubloo ubbi, waaye ku bañ intérêt day ubbi compte bu amul intérêt, ñu tudde compte courant wala compte chèque. Ki xas ubbi nag compte épargne bañ ko cee tegal dara, bañ ko cee tegal, ñu ëpp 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 ci borom xam-xam yi dañoo wax ne riba la, kon suñu ko jëfandikoo. Ginnaaw suñu ko jëfandikoo nag, dañ naan ko du ko fa bàyyi itam, du leen ko bàyyee, waaye da koy jox ñi yeyoon ndimbal, wala mu def ko ci loo xam ne njariñ la day dellu ci ñëpp. Ak fekk fu ñu tabaxe bi école wala fu ñu tabaxe jàkka wala yu mel noonu, wala ab fajukaay wala yooyu, mu dugal ko ci, wala mu jox ko ñi yeyoo ndimbal, mooy ñi yeyoo sarax, lu ci def baax na, waaye du ko jëfandikoo moom, du ko bàyyee banque bi itam. Loolu kon mooy laa ci fi dikkoon, nu leen doon jéema tontu ci seenu kem kàttan, di jéggalu ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Wasalaamullahi aleykum wa rahmatuhu wa barakaatu.